Kon lii mooy naafilek tay gi ci téereb Sëriñ Suhaybu gi. Sëriñ Suhaybu nee na guddik fanweer ga ku ca julli 6 rakka, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon ak xul huwallahu 11 yoon. Kon ñu baamu ko, 6 rakka lay doon, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon ak xul huwallahu 11 yoon. Neen ku ko def Yàlla dana ko tabaxal kër ca àjjana. Nee na ba tey ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ak xul huwallahu ahad, lu ci ne 25 yoon. Nee na ba tey ñu baamu ko, ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruun ak xul huwallahu ahad, lu ci ne 25 yoon. Nee na dees na ko musal ci sawara te dees na ko jéggal moo ki jige ñaareem, te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaawe.